Station Panel ànd ak Jaraaf bu Tëngéej daal di dugg ci commune Joal Fadiouth. Station Panel nekk station bu bees at di ci au général mool yëpp. Waaw, ñu daal di taamu station Panel di station bi xew ci jamono. Jaraaf a ngi noonu, Jaraaf bu Tëngéej, Jaraaf Ndooy ànd ak waa station Panel yëpp daal di dugg ci fii ci commune bu Joal Fadiouth, daal di dooleel moolu Joal Fadiouth, daal di nuyoo ko waa UNAPAS. Mu nekk bés boo xamante ni nii fii kenn dootu ko fàttee di fii ci Joal Fadiouth. Président Habib Ndiaye ànd seeg Massamba Ndiaye, liggéey bi rafet na, macha Allah. Ayca, gan yaa ngi dugg si, di leen fàttali moolu fiir yi, gan yi ñu ngi dugg si, yéen rek la ñuy xaar pour mën a amal rawante bi. Actuellement 17h14 moo jot, balaa 18h coup d'envoi bi war na mën a commencer. Am fii ci commune Joal Fadiouth tey Joal am na ay ndaanaan yu mag, am ay kilifa yu mag.
Ba mujj ci jële ndogal di way di xeexal seen réew ba mujj ci ñàkki bakkan.
Waaw, lii rafet na. Waaw, gis ngeen président bu UNAPAS Maka Gueye ànd ak Abdou Ndiaye, ànd ak Ibrahima Kane. Am na gaal guy ñëw, am na gaal guy gën di jege si. Gaal gi gan gaal la, gaal gaa ngi mërmëri, gaal gaa ngi mërmëri, gaal gaa ngi mërmëri. Entre Jibi Fall la, kuréel bu Mbuur ak Dame Bakhoum. Kan moo jël bee? Kan moo jël bee? Kan moo jël bee?
C'est extraordinaire. Macha Allah, wax leen ñu kan moo jël pee. Gaalu kan la? Gaalu kan la? Gaal yaa ngi doon di ñëw, may leen gan yi, may leen gan yi, gaal yaa ngi ñëw, gaal yaa ngi continuer di daw. Ah, gaal yaa ngay ñëw de. Entre kuréel gu Mbuur Jibi Fall ak ki nga xamante ni nii mooy Tabaxum. Gaal yaa ngay continuer di ñëw, gaal yaa ngi ñëw. Kan moo jël pee? Daw leen ba costé, daw leen ba costé, bul teel a tourné, daw leen ba costé. Kan moo jël pee? Ban gaal moo jël pee? Ban gaal moo jël pee? Gaaw leen gaaw, jox leen ñu liste bi. Da ngeen waroon a daw ba teer tërët, da ngeen waroon a daw ba teer tërët. Waaw, dee leen. Étoile Jamono lu xew?
Rawante bi, Maam Ngor moo jël pay, gaalu Maguette Senghor moo jël deux, parce que gaalu Maguette Senghor dañ koo laal mu daanu géej. Moom lañ Dañ koo laal mu daanu géej.
Dañ koo laal mu daanu géej.
Miniru warul booy, Cheikh Ndong wër na booy, mais bi mu wëree booy daa dal si waag. Bi mu dalee si waag, machine am jow ngelaw, gaal gi kaar teewatu ko, mu dal si kaw maam kee Maguette, Maguette daanu géej. Mais moom laal na Maguette, mais tayu ko. Mais nag Maguette daa daanu géej, loo tax Cheikh Ndong gaal yi dem. Mais Cheikh Ndong ak Maam Ngor ñoom ñaar ñoo àndoon ba wër booy bi, mais Cheikh Ndong daa dal ci waag, gaal ga kaar. Bi gaal gi kaaree mënatu koo téye, mu fekk fa Maguette, sànni Maguette géej. Léegi nag gaalam moo koru si gaalu Maguette avant gaal gaa deñ boobu, gaalee dem nañ. Mu pare waroon a continuer wëri booy bi, mu wàññeeku teer.
Noonu la demee.
Bu nekkoon daa wëri booy bi mooy jël deuxième, mais wëriwul booy bi, daa pare teer. Kon gaal yi nga xam ne ñoo wër booy bi, ñoom la ñuy jox P ak deux. Gaal gu wërul booy bokkoo ci rawante.
Mun nga ñu siital kan ak kan moo jël, kan ak kan moo raw booy bi?
Maam Ngor moom wër na booy, Miniru wërul booy, Miniru wërul booy bi.
Muniru wéru.
Maguette Senghor wër na booy comme, mais nag Cheikh Ndong daa kaar sànni ko géej. Bu deux bi am, man Maguette laa koy jox.
Maguette moo jël deux.
Waaw.
Maam Ngor ak Cheikh Ndong ñoo jiitlante ak Maguette. Maguette moo nekk seen ginnaaw. Ah, Miniru féete ne le Miniru foo bokk ma woon ne fooguma woon ne sax dafa bokk si rawante bi. Ñoom ñetti gaal ñoo jiitlante, waaye Maam Ngor ak Cheikh Ndong, Maam Ngor a koy génn tuuti. Maam Ngor moo koy génn, mooy génn Cheikh. Bu ñu waree booy bi, Cheikh bu maa jaar génn, man na ko man maay booy bi. Cheikh dëbi ñëw ba si man, ñu warandoo. Maam Ngor moo leen njëkk a wër nag, ñu jiitlante nii def ni. Maguette topp si ginnaaw. Maguette moom seen ginnaaw la ne. Miniru moo leen dogaale, moo dogaale Cheikh Ndong ak kii ak ma ak kii ak Maguette ba ñu warante. Miniru moo ko def te binduwul. Ñii mënuñu fo.
Léegi xam nga
Waaye Maam Ngor moo leen, Maam Ngor moo leen jiitu, Maam Ngor moo leen jiitu.
Léegi nañ jël Maam Ngor ak
Ñoom ñëpp Maam Ngor moo leen jiitu, sorewul, waaye Maam Ngor moo leen jiitu.
Léegi xam nga lu ñuy def, nañ jël Maam Ngor ak
Xam naa léegi ñu ñëw, mais nag ci teewaayu Pierre daal di dugg si, nekk président ànd su mool gi. Mu ngi noonu di nuyoo, di saafanteeg ay ganam, àndandoog waa station panel, àndandoog waa CLPA, ñëpp si biir. Macha Allah rabbi, tey mu nekk bés boo xam ne inoubliable la, kenn du ko fàtte fii ci commune Joal Fadiouth.
Asalaamaaleykum mbokk yi, asalaamaaleykum waa Joal Fadiouth. Waa liñ leen ko diggee woon daal, Yàlla dogal na noonu lañ ko doxalee. Rawante bi ñu nekkoon, dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabil alamin. Waa am ci contentement bu rëy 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 rëy, ndax ñi nga xamante ne nii wax dëgg Yàlla ñoom la ñu woowoon pour ñu jàppale ñu suñu bés. Liñ doon xaar si ñoom, andil nañ ñu ko ba andil ñu lu ko ëpp. Boo dee xool coupe bi tey, ñoom ñoo ñu ko jox, tiset yi ñoom ñoo ñu ko jox, boole kook ay enveloppe yoo xamante ne nii mooy loolu. Voilà, ànd ak jaraafu Tëngéej, te xam ni jaraaf li ko yëkkati yombul. Tey nag waa suñu partenaires yi ñoom ñoo def loolu, ànd ceeg Saliou mi mu ñëw jëmal bés bi. Moom Saliou, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di kontaan. Joal yëpp ñu ngi lay remercier, kontaan nañ, population bi yëpp génn nañ ñëw taaral ngeen bés bi, bés bi rafet na. Baal ma jox la kàddu gi nga nuyoog askan wi.
Salaamaaleykum population Joal Fadiouth, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, di ñaan Yàlla saa borom dool ñu sutura, ubbil ñu buntu xéwal. Suñu première édition bi ñu def fii, ñu ñaan Yàlla mu doon ay édition yu toppaat si ginnaaw te ànd ak jàmm ak sutura. Suñu ànd bi ñu ànd daal, jox nañ leen loxo boo xam ne dootuñ ci dellu ginnaaw, parce que ne jàkkaarloo ak yéen, lépp loo xam ne seen yéete ak seen yitteen ñu bokk ko ànd ci ak yéen. Di wax ne nu ngi santaat Yàlla bu baax a baax, ànd ak délégation bu bi nu àndal nii, muy soxna yi si ginnaaw, ànd tamit ak jaraaf Tanor Kan bu Tëngéej, ànd tamit ak équipe bu am solo bu tamit bu nekkaat si ginnaaw accompagné nu. Di wax ne ñu ngi am kontaan ci journée Joal Fadiouth bi. Di wax ne nu ngi sant tam si DG Babacar Sall, di wax ne lépp lu mënti doon mu mat, mu waxoon ko matal naka ak nun. Wax dëgg Yàlla, jox nañu benn enveloppe bu am solo, jox nañu tam benn coupe, décanté nañ tam plus de nombre de tiset, mu jox na ko plus de 100 tiset. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal jàmm, di leen ñaanal yéen waa Joal. Àndax jaraaf di ko jox mu sànni si kaddu. Rawante bi ñu ngi siy sant bés bi moom ala daw me na, ñu ngi siy santaat Yàlla bu baax a baax, am ci kontaante fierté bu wér a wér, di ñaan Yàlla beneen édition bi ñëwaat tamit ñu defaat kan mel nii mu rawee nii, gën kaa gën a ubbi tam mu gën a yaatu. Di wax ne station panel daal doon na loo xam ne vraiment indi na innovation bu bees si teeru yi, si tefes yi. Tefes yëpp tàllal nañ ko loxo pour bëgg a ànd ak moom pour liggéey.
Ayca ayca ayca,
Ñun dem pare nañ pour ànd ak yéen pour liggéey. Ñun daal ñu ngi leen di tàllal loxo. Di sant tamit Abim Ndiaye bu baax a baax mi nga xam ne moo nu boole.
gaalu Mamadi Ndiaye ak Siteu. Ayca, gaalu Mamadi ak Siteu, gaalu Mamadi ak Siteu.
Di sant tamit président, nu ngi lay sant yow tamit bu baax a baax, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal mboolem ku nekk fii. Am nañ kontaan bu wér.
Ayca,
Di sant délégation bi ñu àndal, di jox jaraaf mu sànni si kàddu.
gaalu Mamadi Siteu,
Loolu leer na, am na solo, macha Allah, kontaan nañ trop. Tey nag bu ngeen gisee jaraaf ci digg Joal, man ñeme naa wax ni c'est la première fois maa ngi door a gis lu mel nii.
gaalu Mamadi Siteu. Ayca, mu ngi gudd,
Jaraafu diggante dëkk ak dëkk, jóge Tëngéej ñëw Joal moom samay at bariwul de, bari na bariwul, mais maa ngi koy door a gis.
ko defee gaa yi mën a may gan ñu mën a seet.
Nga xam ne jaraaf li ko déplacé yombul. Kon yaakaar naa am na fu mu teg ñi mu àndal, am na fu mu ñu teg ñun waa Joal.
Gaalu Mamadi ak Siteu.
Loolu moom ñu ngi ko ciy nuyu, di ko ci ñaanal, di ko ci sant, di ko ci gërëm. Jaraaf, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa askanu Joal, Joal Fadiouth, ñuy am kontaante lool ci bis bi. Li waral ñuy am kontaante lool ci bis bi, nun bi nu nekkee tout tànk dañu nekkoon Joal di ànd ak sunuy baay di dem géej, di nappa coof, di nappa doy. Kon bu nu delloo buum sa mbooy mbooy ba, dañ naan sant Yàlla. Nuy gërëm bu baax a baax Saliou Thiombane mi nu àndal, mi nu booleeg Babacar Sall, mu def fi station bu mel ni bi mu fi def. Nit da nga koy defal lu mu xam. Joal Fadiouth ku fi andi station xam ne xam nañ ko, mais essence bi bokkul ak essence yenn yi. Essence bi dafa nekk essence boo xam ne ni macha Allah, parce que daf ko jox ñu ko xam.
Ayca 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 ayca, mu ngi guddi, mu ngi guddi, 18h53 minutes.
Machine yi bu ñuy daw day woyof si ñoom, du ñu am benn problème.
Gaalu Mamadi ak Siteu.
Huile bi normal na, ëppul yéesul. Loolu nag dafa am solo, qualité.
Waaw, gaalu Mamadi ak Siteu.
Te it Yàlla na station bi nuru aw turam, parce que panel dafa am solo. Adduna lépp lu ñuy defar si panel lañ koy def. Kon waa Joal Fadiouth, jàppante nañoo ak yéen, dootuñu leen bàyyi.
Ayca ayca ayca,
Ba pare ngeen tànn bis bu spécial, mooy bisu lan tam xarit ba sa ëllëg sa. Te ab lébu kat dafa fonk tam xarit, te yéenay lébu, séeréer lay lébu, noo bokk mel na maam, noo bokk di jëfandoo géej gi. Kon bu ngeen jàppee bis bu mel ni tam xarit, nu ànd seeg yéen, bis bi nii rek la mën a mel, rafet, réussir.
waaw, gaalu Mamadi Siteu,
Kontaan nañ ci lool. DC jox nañu enveloppe, jox nañu coupe, jox nañu tiset, nu ànd ak sunu lingeer yu ñaaw li ñu gungenu délégation bi si ginnaaw.
gaalu Mamadi Siteu.
Kontaan nañ lool. Askanu mool daal nu ngi leen di woo fépp fu waay di tëmbe, fu waay di teere, rombal Joal Fadiouth, jàdd si station bi, station panel.
Ñaari champion yaa ngi noonu.
Neex naa dégg, lu waay dégg di dégg di français xam panel li muy jariñ. Kon nag yàlla na Yàlla gën a barkeelal si kàttanam. Dañu la tout pense dans la laisse pense, mais un peu grand souvenir. Bis bi moom dañu ko fàtte, parce que fii la nekkee woon ndaw di dem géej di ñëw, di jàpp doy, di jàpp coof, di jàpp banda.
Gaalu Mamadi Siteu la ñuy xaar. Waaw, jokkoo leen ak borom kanot bi, yéen lay waxal.
Dama daan wax naan bu nu àndeeg paa yi, bu nu teeree paa yi dañuy jël doy yi fekk waas nañ ko si géej, ñu nu dem leen ñu toggal nu cere.
Ñaari gaal,
Kon xam nan Joal bu baax, Joal xam nan.
ñaari gaal la dafa mel ni, wala ñetti gaal.
Jërëjëf, wa salaam.
Di jaajëfal moo lépp waaye ànd ceeg station panel bi nga xam ne moo xew ci jamono.
Ñoom ñoo taaral bés bi ba ahlu Joal yëpp génn. Tey bu lii amee waa Joal yëpp mën a génn pour seetaan rawante, ndax rawante gëjoon na fi.
Ayca, gaalu Mamadi ak Siteu, yéen la ñuy xaar bu ngeen déparé rek.
Tey nag bu ñu demee ba rawante dekkiwaat ci dëkk bi, am na ñu nekk ci suñu ginnaaw ñoo xamante nii ñoom ñoo ñu dooleel. Ñooñu nag président mool yi daf cee bokk, daf cee joxe loxoom à 100%, muy Maka Dieye, ñenn ñi ni Makumba Dieye, muy président wu UNAPAS, di président wu kullu kuy mool Ndar ba Cap Skirring, comme ni ko ñëpp di waxe. Muy liggéey liggéey boo xamante ni macha Allah liggéey bu mucc ayib la ci ahlu mool gi, parce que bi mu ñëwee ba léegi nit ñi réccuwuñ lan lañ ko doon fale, parce que yaakaar bi ñu amoon ci moom yëpp Yàlla dogal na ñi ngi koy gis ci moom. Jëmmal ñu, dooleel ñu, ñu jox ko kàddu gi mu nuyoo. Andi na fi macha Allah ay tiset, andi na fi xaalis, jàpp na ci bés bi à 100%. Wax dëgg Yàlla amuñu lu ñu ko fayee, xanaa jox ko kàddu gi mu wax ak population bi, wax ak mool yi nga xamante ni nii ñi ngi partout dans le monde. Maaka, maa ngi lay nuyu bu baax.
Nga xam ni tey Joal am na histoire ci taarixu Sénégal.
Gaalu Mamadi ak Siteu, ah, dafa mel ni ñoom ñoo war a finalu. Gaalu Mamadi ak Siteu.
Lii nag dafa bokk ci li nga xam ni tey mooy fawu mool. Mool rawante gaal dafa bokk, xam nga, ci cosaanam. Cosaan la boo xam ne ñoom maam dañu ko bàyyeeloon, bàyyil nu ko ba tey nu téye ko ba mu egsi fii. Kon loolu doy na sant Yàlla sunu borom. Di wax nag ni sunu mbokk mool yi, comme nin koy waxe,
Waaw, la grande finale Gaalu Siteu ak Mamadi.
Tey ñun ñëpp rek nu gën joxante loxo, gën tàllalante loxo, te xam ne tey kuréel gii ma giite di kuréelu UNAPAS tey bare na loo xam ne tey réglé na ko si pes.
Gaalu La grande finale la ngi noonu. Donc gaalu Mamadi ak Siteu.
Tey doomu Jiwaalo ma ngay wax ak doomu Ndar, doomu Kafountine ma ngay wax ak doomu Ndar, et cetera, et cetera.
Gaalu Mamadi ak Siteu dafa mel ni départ nañu.
Kon tey fii ba ni ko dëggee Nouadhibou ba Guinée Conakry, tey UNAPAS ma ngi foofu.
Dafa mel ni gaal yi départ nañu. Gaalu Mamadi ak Siteu.
Kon nag tàllante loxo, tàllalante loxo boobu nga xam ne tey mool yi si nanu si nan dem, nuy ñaan suñu mbokk mool yi rek nu gën si góorgóorlu te xam ne mool mool mooy mbokkam.
Ah cëm. Ah, nañu xaar ba cappandaw gi rek. Gaalu Mamadi la ak Siteu.
Mool boo amee problème si géej, kenn du la fa fekk, tailleur du la fa fekk, yanukatu kees du la fa fekk, kala fa fan fekk mooy mool.
Ku gën a mën a lax ku dàq ñaari gaal yi ma gis, ku dàq lax rek mooy raw.
Kon mool mool mooy mbokkam. Di wax rek ñun ñëpp nu gën tàppe xol yi, gën jàppalante ba métier mii nga xam ne tey ñoom maam dañu ko bàyyi woon rek, nu bañ wàññee puso bi tey mu réer.
Gaalu Mamadi ak Siteu ñoo départ noonu. Waaw, ñuy xaar arrivée bi, la grande finale le 9 août. Am na ku ko génn génn bu sori. Am na ku génn génn bu sori.
Kon nag tey kontaan nañu si Jiwaalo, si taxawaay bi nu am ak bis bi tey ni mu ala dawmee.
Am na ku génn génn bu sori. Am na kuy nuyu moromam.
Wax dëgg Yàlla, kon dañ naan teraanga Jiwaalo la fekk baax.
Am na kuy nuyu moromam.
Kon loolu sant nañ leen si bu baax, gërëm leen si tamit bu wér a wér.
Am na kuy nuyu moromam. Am na kuy nuyu moromam.
Ah, ñu ngi kontaan ci kàddu président yi. Wax dëgg Yàlla, président Macoumba Dieye, wax dëgg Yàlla moom it yàqu ci dara.
Li ma gis nii baadu ko maar. Li ma gis nii baadu ko maar.
Depuis ba mu ñëwee ba léegi UNAPAS ay tànki kanam la, mais amatul tànki ginnaaw.
Am na kuy nuyu moromam.
Mais noo gisee population Joal tey, nan lañ la teeroo?
Waa tey population Joal moom, xam nga Joal moom tey dañ si histoire Sénégal, ndax bu nee premier président wu Sénégal Léopold Sédar Senghor, kon loolu tey histoire la boo xam tey bind daf ko fi bàyyi ba tey.
Waaw, mais nag nit ki mun nga ko man si njoogi mu man la ci saaraan. Attention de, attention, attention, bu leen teel a
Jiwaalo tamit nu ni xel yëpp danoo bokk daa dee dem si Jiwaalo.
mais en tout cas am na ku nuyu moromam di dem.
Dëkk bu tuuti la nag, mais dëkk bu symbolique la xam nga si Sénégal gi.
Xaw ma nag ndax noonu la ñuy teer seen déet. Di jaajëfal station panel bi nga xam ne moo accompagné mool yi.
Kon loolu dëkk yi tey dañu bokk si yi nga xam ni histoire Sénégal tey dañ si marqué en 100 pour cent.
Di jaajëfal président Habib Ndiaye, di ko ziar, taxawaayam Joal Fadiouth kenn dootu ko naatable.
Nu ne denn waay boo nee mool tamit ay magum mool génn fii si Jiwaalo di ay capitaine loncourt man jàppa jën, macha allah.
Président Habib Ndiaye, liggéey bi rafet na, am na solo.
Kon Jiwaalo mën nanu gan, macha allah. Youssou Ndour nag am na way bu mu wayoon ni teeru gan ak teral gan, xam nga doomu Ndar, waaye bu boobaa way boobu dama naa mu woyaat ka boole si doomu Jiwaalo.
Di jaajëfal Pierre Mboup, président ànd suqali napp gi. Waaw, kooku nag moom dafa laaj ay parrainage am, waroon na dem député, nekk député foofu assemblée nationale.
Loolu am na solo, mais ba tey yaa jiite UNAPAS te mu bëri ay membres yoo xamante ne nii ñi ngi lay jàppale ci liggéey bi, te dëkkee Petite Côte bi, dëkkee Joal jàpp Mbour, seen taxawaay ci UNAPAS naka la demee?
Bu ko defee nekkal fa mool yi, wax jafe-jafe mool yi, wax ci contrat de pêche yi, wax ci. Mais finalement loolu arrangé gul ñii nii, ñu daal ni ko xaaral, mais xëcc bu dakkul rek.
Waaw, sunu taxawaay moom xam nga dañuy feddaliwaat rek sunu kóllëre ak sunu yoon. Dan naan nit moom buñ la giitalee ba pare nga am ay soldaar yoo xam ne boo geestoo gis leen seen boor, loolu moom day na sant Yàlla.
Waaw, kon nag Pierre Mboup, président ànd suqali napp gi, ñoo ngi lay jaajëfal.
Dañ siy cité tey ku mel na Abim Ndiaye, taxawaayam si biir UNAPAS ba taxawaayam si nappa gi kenn dootu ko naatable, ndax nit la goo xamante nii foo ko fekkee rek jafe-jafe askan wi, fu mool amee jafe-jafe ma nga fa, mool mu nekk si tolof tolof yéen ñaar yéen a koy bokk.
Mame Ngor, non, président UNAPAS Maka Gueye, Maka Gueye moom itamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Moom itam ku wax UNAPAS rek ñu ko daan dégg Ndar ba Cap Skirring, daan ko yomb a dégg nag ci ki nga xamante ne nii mooy Ibrahima Kane, moom itam nekk ndaanaan ci biir Joal Fadiouth, kenn dootu ko naatable.
Daaw dama na am ay moolu gendar yu amoon fii problème, ma wax ka kat paas xam nga ñëw fekk fi. Keroog maa moom noo nekk gendarmerie Jiwaalo ba keroog presque ay minuit ba problème bi réglé si la fay soog a jóge. Kon nit la boo xam ne tey waa Jiwaalo war nañ ko gën a jàpp, gën ko fonk, moo ku mel ne Ibrahima Kane.
Ñu daal di ci ànd ak station panel bi nga xamante ne nii boo bëggee sa moteur di daw te du tax wala du kalamiine, rawante yi mel nii boo ko bëggee jël da ngay daal di jokkoog
Nu nekk phénomène yoo xamante nii tey si nappa gi seen dayo ak seen tolluwaay ak seen taxawaay tey kenn dootu ko naatable. Kon loolu doy na sant Yàlla sunu borom.
Am na solo, looy tàggoo président?
panel, station panel bi nga xam ne ñoom ñoo mool yi, ñoo ànd ak mool yi, ñooy jaajëfal mool yi, ñoo leen di jàppale.
Waaw, li may tàggoo rek di wax ñun ñëpp rek gën a góorgóorlu, gën a jàpp rek kuréel gii di UNAPAS, ñun ñëpp nu gën si suudewu, gën si jàpp tey.
Kon nag ñuy ñaan képp koo xamante ne ni mool nga rek nga solee mën a gis seen bopp, ndax loxoy Kajoor dafay weesaloo.
Te dafa mel ne yéen a ngi ak seen sponsor boo xam ne wi station panel. Ah, nit moom amul lu may bësam, ku si jàpp tamit wax dëgg Yàlla mool yi war gën xool ñi leen di jàppale nuy jënd si produit boobu, ndax produit boobu nekk na produit boo xam ne yàgg nañ ko dégg, produit bu am solo.
Kon nag ñu wax ni di leen rappeler ba léegi ni gaalu Mamadi ak Siteu ñoo nekk noonu di jël seen saaraan. Mais ba tey rek am na kuy nuyu moromam.
Ñun tamit société bii di TSS, wax dëgg Yàlla di ay société bu fi ñëw indi fi ay moteuru gaal, moteur yoo xamante nii war concurrence si marché bi, xéewale na, yomba na, garantie na, te pièce am day weccoog machine yi fi nekk.
Distance bi ma gis, xalaat naa ni noonu la ñuy teeree distance bi. Waaw, distance bi ñu ngi noonu di saaraan jubali tànk ànd ak kanoot bi daal di wër seen dernier boy direction Tilène, ñu daal di boucler programme bi.
Kon mool yi tamit nu ngi leen di xërtal xam nga si façon produit boobu. Di sant ak ngërëm tamit doomu Jiwaalo, kontaan nañu bu baax si bis bi, ala daw me na, macha allah.
Ayca,
Jërëjëf président Maka Dieye, président UNAPAS. Ah, ba tey rek ñu toppalaat leen gan yi. Suñu grand moom bu ngeen ko xoolee ñëwee na ñëwee mool, ñëwee na ñëw politicien. Voilà, loolu la Yàlla dogal, parce que moom dafa fati féete ci ñaari côté yëpp. Boo jàppee ci mool gi fekk ko fa, boo jàppee ci politique bi fekk ko fa. Tey boo dee xool def na ci élection yi loo xamante ne nii ñi ko def ci seen département bariwul. Moom moo battre record bi de à Mbour 100%.
waaw, ñu ngi ñaan nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci terrasse bi, bu gaal yi jege si ñoom ñëpp ñu ànd ak tranquillité, ñëpp toog, ñi nga xam ni ñoo toog vague mën a seetaan ñi ñoo gan yi Voilà,
Teewal fi nag Saliou Samb. Wax dëgg Yàlla muy nit koo xamante ne nii ah Petite Côte bi yëpp gërëm nañ ko, parce que lim fiy liggéey nit ñi gis nañ ko, lim fiy def it ñun gis nañu ko.
War a wër seen dernier boy daal di def direction ci leen ñu xam kan mooy jël pee.
Saliou Samb nag moom moo def loolu, mu nekk xaritu département de Mbour yëpp. Ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm. Tey nag suñu grand la fi yebal. Grand, nuyu naa la bu baax a baax a baax.
Waaw, asalaamaaleykum waa Joal yëpp, ñu ngi leen di fay. Di waxal ne ñun am nañ contentement bu bare bare bare, bu amul bu am na fu mu commencé mais amuñu fu mu yem. Ndax boo bëggee dégg-dégg, ñun Joal la ñu am. Nit ku nekk am na foo fekk baax, mais am na fu la baax fekk. Ñun Joal lañ juddoo, fi lañ màggee, suñu lépp Joal la. Du dëgg? Kon bu ñu juddoo ci mool gi, sunu papa doon mareyeur, ñu dugg doon mool, suñuy doom nekk mool, lépp lu ñu def ci wàllu napp gi dañ koy xeeb. Ànd sa ak président Saliou Samb, Yàlla dogal na tey ji président Macky Sall dënk ko lu ñu naan SIRN, mooy société d'infrastructure de réparation navale, muy canot en fibre de verre yi nga xamante ne ci président de la République si ay programme am dafa war a changer parc piroguier sénégalais, maanaam baalu bant. Ku ne xam ne bant dafa cher lool, bant li mu laaj dafa bari ci wàllu entretien. Te gaal yi nga xamante ne mooy pirogue en fibre de verre yi, canot fibre de verre yi, bu Yàlla dogalee mu programme bi yegg fu mu war a yegg, gaal yi day am durée de vie 25 à 30 ans. Ci wàllu économie rek, ci wàllu mool, ku ñu ne boo jëndee gaal mu am ci yow 30 at, xam nga ne kon si nga si dem géej ba say doom dem ci géej. Gaal yoo xamante ne ay dañoo am sécurité. Ku wax sécurité en mer yamul rek ci sol gilet de sauvetage, mais da ngay am embarcation boo xamante ne dafay dëgër, dafay boo xamante ne du suux dem ci suuf ba ëllëg ak si biir lu mënta ñàkk bu amee it ñu mën a am assistance bu gaawee, yow mën nga cee bañ a loru.
Waaw, dafa mel ni gaal yi ñooy ñëw noonu. Njaga, bul fàtte, Njaga, bul fàtte arrivé bi, bul fàtte arrivé bi.
Mu teg ci lan Saliou nekk doomu koo xamante ne mooy El Hadj Ndiol Samb, de premier président mareyeur ci Sénégal. Kon ci secteur bi la juddoo. Day wax ne man gouvernement damaa ndax ñoom, mais politique du sama métier. Te it nag man xam naa fi may dellu au cas où man ci géej laa xam, ci laa investir, am ci ay bateau, am ci ay usines yoo xamante ne dafay traité wàllu jën. Kon nag Sénégal dafa mel ni dëkk yëpp benn lañu. Tey ji boo ñëwee fekk fi waa Ndar, fekk fi waa Gandiol, fekk fi dëkk yëpp ñu daje fi ci biir Joal. Joal moo bindoo noonu, muy dëkk bu cosmopolite. Ni mu mel ci géej noonu la mel ci transformation keccax beeg yu demee noonu. Boo demee fekk fi Burkina, fekk fi ay Maliens, fekk fa ay Guinéens ak autant de Sénégalais. Loolu lu am solo la, muy caractère cosmopolite dëkk bi ñu naan Joal. Tey nag président Saliou Samb amoon yitte lool teew fi, mu am ay gàllankoor, ne ma mag da nga may demal foofu, foo teew dafa mel ni man maa fi teew.
Waaw, gaalu Mamadi ak gaalu Siteu ñoo ngi ñëw noonu. Gaal yaa ngi noonu di ñëw, gaal yaa ngi noonu, gaal yaa ngi noonu di ñëw.
Tey keroog bi muy jox kanoot gi waa Joal, dafa nekk loo xamante ne lu areef la woon ci moom, parce que kanoot gi pour surveillance ak assistance, gaal gu ci am problème ci géej ñu mën laa jëli te doo tàgg CLPA, doo tàggu kenn, mool yi ñoo ko moom.
Ñu xool kan mooy jël final, la grande finale fii ci Tilène. Ñu ciy ànd ak station panel. Grand Habib Ndiaye, président des pêcheurs bu Joal Fadiouth, liggéeyam rafet trop, décor bi rafet na.
Kon dañ investir pour mool yi, ndax lu ñu am ci mool gi la jógee.
Tey gis ngeen lii, organisation bi yombul, ñëpp daal di ñëw dindi seen stress, seetaan li nga xam ne ni mooy rawante gaal, dekkilaat culture Joal Fadiouth.
Kon loolu am na solo, ñu war cee boole ko sunu population. Ah, ñi ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Man day waa Joal,
Donc yii yëpp daf ci manqué woon, donc ñu koy ñaanal taxawaayam gën a jëm ca kaw ca kanam.
li ñuy wax rek, koo dàq mu ñibbi dëkkam, boo ma dàqee ma ñibbi si Joal rek. Di leen sant, di leen gërëm.
Macha Allah, liggéey bi am na solo. Mais nag gaal yaa ngi noonu di ñëw, muy Mamadi ak Siteu.
Regaat bi am na solo, mooy cosaanu mool. Mool day def yëfu mool, sàmm bi def sàmm yëfi sàmm, béykat bi def yëfi béykat. Ñun rawante bi mooy sunu sport, ci la ñuy ndamoo.
Gaalu Mamadi ak gaalu Siteu ñooy ñëw noonu. Gaalu Mamadi, gaalu Siteu.
Waaye lépp amul perdant, amul gagnant, ñëpp ci mool gi lay dellu, ñëpp foo di ree.
Lu ñuy gën di jege si ñuy xam ki raw, li ñuy gën di jege si ñuy xam kan moo gën a gaaw.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñuy ñaan Sénégal jàmm am fi, napp gi suqaliku, jàmm am Sénégal, napp bi suqaliku.
Ñuy ñaan nag ñun ñëpp ñu daal di toog àgg suuf, gan yëpp mën a seetaan. Na ngeen toog àgg suuf.
Buñ jàppantee rek dina am doole, buñ jàppantee dañuy gën a am doole.
Ah, gaal yi li ñuy daw rafet na waay, gaal yi li ñuy daw rafet na waay.
Massification bi am na doole, prise de conscience bi am na doole, lépp rek gën a joxante loxo, bokk ndey bokk baay.
Waaw, gaalu Mamadi, gaalu Siteu, gaalu Mamadi, gaalu Siteu, gaal yi ñooy ñëw noonu.
Di leen gërëm, di leen sant ci bés bi.
Gaal yaa ngay gën di jege, gaal yaa ngay gën di jege si, gaal yaa ngay gën di jege si, ñu ngay gën di ñëw rek. Ñu xool lii manqué woon na Joal Fadiouth, lii manqué woon na Joal. Ñuy félicité mool yëpp. Ah, gaal gi lim ko rawee, gaal gi, gaal gu balaa gi li mu rawee bari na. Ay supporters am a ngi commencé jubilé, ay supporters am a ngi commencé jóg. Mamadi ak Siteu, Mamadi, attention, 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 jeexagul de, jeexagul de, ndax jeexul, ndax jeexul, ndax jeexul, ndax jeexul, ndax jeexul, ndax jeexul, ay jeexul, ah, Mamadi Siteu, gaal yaa ngay ñëw, gaal yaa ngay ñëw, gaal balaa bi jeexal ko kele meler.
Waaw, ñu toppalaat leen gan yi ba léegi rek.
Tout cas moom yéen seen raw amul benn weer.
Tey moom suñu bés bi dafa ala dawme. Ndeysaan Pierre Mboup, yaakaar naa bu ko mool yi gisee Joal tey, loolu fierté la. Mu nekk nit koo xamante ne nii macha allah, macha allah, laf cat.
Didi, merci beaucoup Didi.
Wax dëgg Yàlla jàppale na mool, taxawu na mool.
Aïcha,
Bu nit yàqulee mbaa nga paan mbaa tolof tolof dal la, balaa ngaa xalaat kenn, Pierre Mboup ngay njëkk a xalaat.
dafa am gaal bu
Moom it Yàlla jox ko xol boo xamante ne nii nit ku yéwén la. Muy président, nekk suñu coordonnateur ànd suqali nappum Sénégal.
camion yi ñooy waaj a daw, camion yi,
Mu nekk nit koo xamante ne nii mool rek moo ko ñor, leneen lu dul mool ñoru ko.
camion yi, gaalu fiir yi, camion yi, gaali mag yi, camion yi,
Kuy lekk jën daal mën ngaa def ak moom, ku lekkul jën nag mën ngaa xaar. Pierre nag tey ñëw na ci rawante Joal.
gaalu camion yi,
Wax dëgg Yàlla mu nekk c'est la première fois ci li ma fekkee. Mu nekk loo xamante ne nii kontaan nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax.
camion,
Xanaa jox ko kàddu gi mu nuyoo waxtaan ak askan wi nga xamante ne nii ñu ngi koy seetaan fii ci Joal Fadiouth.
gaalu fiir yi mag yi, gaalu fiir yi mag yi nañu,
Pierre, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Mass, maa ngi lay nuyu yow it bu baax, ah, di nuyu waa kuréel gi ma fi fekk yëpp, ñoom Habib président ak yéen ñëpp, ah, ak suma xarit bi Ibrahima Mbossé, ñoom Pape Gana coordonnateur.
gaalu fiir yi mag yi dañuy daw, bu leen fàtte loolu, gaalu fiir yi mag yi.
Vraiment ñun kontaan nañ parce que xam nga lii rek moo am ci àdduna. Napp moom damay wax ne bu ñu demee géej ba pare, des fois ñu créer lu mel nii, muy rawante gaal, muy culture ci ñun.
Yes,
Waaw, culture la boo xam ne dañ ko war a gën a suuxat, gën ko defar ba bu nu demul géej daal mën a bégee.
waaw,
Waaw, moo tax seen organisation bi vraiment ñu ngi leen di féliciter, di féliciter coordonnateur Tafa Senghor, Pape Gana ak Mbossé ak Ibrahima ak ñi Maaka président.
dafa mel ni dafa am ni yeneen gaal yuy dawaat.
Sama jaraafu dëkk laa fekk, jaraaf Tanor.
Gaalu fiir yi mag yi dafa mel ni dañoo bëgg a ñam ci mbir ah.
Waaw, moom it nit ku baax la, ku am disponibilité, ku bëgg napp. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax vraiment, di leen gërëm, di leen encourager, di wax ni bu beneen ne nañ ko gën a defar, mu gën a xumb, waaw, gën a neex bu soobee Yàlla.
Gaalu fiir yi mag yi seen yaram tàng na. Ñoom Gris Bordeaux dañoo bëgg a daw ak Balla Gaye, gaal yi mag yi,
Askan waa ngi ci ginnaaw, gaa yi leen baare, population bi yëpp génn nañu wax dëgg Yàlla.
Gris, gaal yi mag yi, ñoom Gris ñooy jekkal noonu
Mais tey sa teewaay Joal lu ko waral?
Waaw, man sama teewaay moom, man lu ma dégg ci napp rek bu ma amee jot damay dem.
ak Balla Gaye. Ayca,
Waaw, loolu bokk na ci teewaay bi.
avion yi teer nañ léegi nag, ñoom Gris Bordeaux ñooy wàcc
Sànq laay wax ak Maaka ak gars yi ñu wax ma rawante, man leen damay ñëw. Waaw, seet si soxna si, mais ñëwaale ci rawante bi ñëw, parce que man toujours dama bëgg lu nappkat nekk, bu ma ko mënee ma ñëw fekk si ko ci.
gaalu fiir yi mag yi. Waaw,
Waaw, dama bëgg loolu. Rawatina nag ñi ma fi fekk ñëpp ñuy ay samay naatangoo, doon ay jàmbaar ci napp gi, ay Habib, ay Ibrahima Kane, Mbossé, ñii ñëpp, Abdou Ndiaye, ñoom Pape Gana, ñëpp ay gaynde lañ. Waaw, ñoo xam ne ak yow Mass, gis naa nga def émission Joal Pêche, mu doon lu am solo.
yes, waaw, dafa mel ni gaali fiir yi mag yi dañu bëgg a dem ñoom itam, mais nag lu ñuy def 19h11, mu ngi guddi, mu ngi guddi.
Kon nañu gën a jàpp napp gi rek, xam ne moo ñu yore, moo ñu dundal. Man damay faral di wax ne nit li koy dundal, li koy jàppale, waru ko fowe. Waaw, te napp gi tey bu doxee ñun ñëpp ñu doxle, ba ci ñi ci kaw dañuy doxle.
Bu fekkee dañuy dem nañ gaaw déclaré, ñu daal di boucler.
Dëkk bu mel ni Joal fii amul benn entreprise bu dul quai de pêche bi.
Waaw, gaalu dan yëngal na dani ñu koy jaajëfal depuis Mbour, ferbankeem bu aay boobu moo tax taxawal ak gaal yi,
Kon bu quai de pêche bi doxul rek, Joal dafay nasax. Loolu nag moo tax waa Joal yëpp dañu war a xar seen bakken teg ko ci napp gi pour napp gi dox, parce que amul beneen industrie ni mu valable pour Joal moo valable pour feneen.
day ñëw rek nuyu la ni la jaajëf dani jaajëf. Waaw, kooku mooy gaalu dani jaajëf, dani jaajëf
Tefes rek ngay xëy yoroo dara yóbbaale 25 000 wala 500 000 wala 1 million.
man maay.
Mool bi teer tamit mën a may ñu bëri, dimbali leen ñu am yóbbu seen kër.
Voilà, ñu ci ànd ak président INAPAS Maka Gueye, Pierre Mboup, président ànd suqali napp gi, station panel
Kon daal ñun ñëpp nañ góorgóorlu joxal napp gi pour napp gi dox. Fi mu ne daal ñun ñëpp dañu war a teg suñu bakken ci napp gi pour napp gi dox.
ak site bu mag bi nga xamante ni moo di Étoile Jamono,
Loolu daal mooy sama mission, man mooy sama mission. Merci.
Ànd suqali napp gi fu mu toll?
nga xamante ni bépp image boo bëgg a gis soo ñibbee rek teelal bind Étoile Jamono, daal di abonné, partagé.
Waa ànd suqali napp gi nag kuréel la goo xam ni dafa jóg rek pour napp gi. Waa kuréel goo xam ne da nga faible wala da nga desee taxaw, mu ñëw appuyer la pour nga am doole.
Waaw, na yëpp di yaatu. Ayca, gaal yi mag yi dafa mel ni dañ bëgg a ñam. Voilà.
Beneen bi tamit dañu bëgg instance de décision yi nekk ci Sénégal, muy Assemblée nationale, au conseil économique et social, ministre de l'économie maritime sax dem ba jóge ci napp gi. Parce que boo gisee napp gi gën a metti, dañ koy jox ku ko xamul. Tey bu ñu demee ba xeex ak nguuru Sénégal ba ñu mën a jël ministère bi, buñ koy fal ni ah ñoom Mass, ñoom Ibrahima Kane, kaay leen toog, ñoom Mbossé, kan ngeen bëgg mu falu ndax mu doxalal leen seen liggéey. Loolu rek lañ ci soxla, parce que boo demee en Brésil, Lula mooy président Brésil, ci secteur informel bi la jógee. Kon ñun nappkat yi ni ñu toll ci Sénégal, war na kuy faloote ñu teg ci suñu loxo, signé ak moom benn protocole boo xam ne kenn dootuñu sacrifier. Waaw, loolu moo tax ànd suqali napp gi jóg. Moom mission am du dara lu dul nappkat am liberté, am jàmm, fu nappkat am problème ñu ñëw teg ci loxo. Loolu mooy mission ànd suqali. Dañu bëgg nag bii di ñëw ñu gagné assemblée nationale, yéen ñi ñëpp ngeen nekk député, ñu taxaw fa yor nappuk seen réew mi di doxal bu soobee Yàlla ak yonent bi.
Mu mel ni tamit da ngay waaj benn tournée nationale. Est-ce que Joal mi ngi ciy xaar boppam pour yu mel ni Pierre Mboup may leen benn rawante ñëw wax programme mu ànd suqali napp gi?
Est-ce que loolu ñu bokk na ci programme bi?
Waaw, tournée nationale bi ñuy def, dañuy dem dëkk yëpp, seeti ñëpp, waxtaan ak ñoom lan mooy programme mu ànd suqali napp gi. Bu ñëpp d'accord ci principe bi, ñu woote benn congrès bu mag.
Waaw, gaal yu mag yi dañuy daw wala? Gaal yu mag yi dañuy daw wala?
Congrès boobu nag ñu fal kiy jiite ànd suqali napp gi ci Sénégal, falal ko bureau boo xam ne defar ko ba nga xam ne bu ëllëgee napp gi dinañ xam ni am na un parti. Dañu war sax bu élection présidentielle amee ñun ñu am candidat boo xam ne dina représenter napp gi ci réew mi.
Waaw, nañ ma bindal gaal yi nga xam ne ñoo jël rawante yi. Bu ko defee ñu daal di leen di lim vainqueurs yi.
Parce que napp gi bu ko réew mi yoroon dinañ créer loo xam ne kenn waxatu.
Vainqueurs yi nañ leen bind vainqueurs yi yëpp, parce que rawante bi dafa bëri ay poule.
Kon bu soobee Yàlla ak yoon tournée bi yii yëpp mën na ci ne ay rawante gaal ak yu bëri mën na cee am pour nit ñi gën a comprendre lan mooy mission bi quoi, niñ ko mën comprendre.
Vainqueurs yëpp nañ leen bind ñu xam kuy dem am loo yóbbaale. En tout cas tey moom xol sedd na.
Am na solo, kontaan nañ wax dëgg Yàlla Pierre Mboup teewaayam fii ci Joal Fadiouth, parce que waa Joal yi bari dañuy dégg Pierre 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 te xamuñu ko. Tey nag Pierre Yàlla dogal na ñëw na ci Joal, teew na ci suñu bés, jëmal nañu, kontaan nañ ci moom. Mais ba tey ci gan ñi rek, Baye Fallou UNAPAS, Baye Fallou ànd suqali napp gi, Baye Fallou Joal Fadiouth, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Ay ca gaaw leen.
Ibrahima Kane, sa teewaay ci Joal tey ci bésu rawante bi lan la?
Bu ko defee rek ñu bañ a guddee. Donc 19h04.
Ñu ngi nuyu population Joal Fadiouth yëpp. Tey nag am mbégte lool ak contentement ci bis bi tey ji suñu rakk yi taxawal fii si Joal Fadiouth. Mu doon ay boo yoo xam ne fierté lañ si Joal Fadiouth, ndax ñi ngi delloo si aada ak cosaan. Ñun lii la ñu moom, napp mool rawante la moom. Tey aada ak cosaan bu daanuwul tey si dëkk bi, c'est grâce à ASC Benno bu Joal Fadiouth. Muy ay jeunes yu am talent, jeunes yu décidé, jeunes yoo xam ni ay jàmbaar lañ. Lépp lu ñu am ci dëkk bi lañ koy delloo si. Mu doon ay boo yoo xam ni kenn xamu leen sax si faral di campagne di génn dëkk bi. Toujours muy neex muy naqari, ñi ngi si dëkk bi di dundal bi. Lu ñu faraatu daw ñëw teer si quai de pêche bi di ci dimbali suñu rakk yu jigéen yi ak suñu yaay yi ak suñu jabar yi. Vraiment heure waxtu teer bu jotee boo demee seen teeru sa xol day naat, ndax toujours ñi ngi delloo si li nga xamante ne tey jii moom mooy développement Joal Fadiouth, di ci yëngu, di jàppale dëkkandoo yi ak am di jàmm yi ak borom kër yi nga xam ne ñi ngi si dëkk bi góorgóorlu te seen loxo seen ginnaaw, ku fa wàcce rek di nga fa foraatu dara loo yóbbu sa kër. Kon buñ si doolee tey indi aada ak cosaan ci dëkk bi, taxawal ko, teg seeni programme, à tout moment ñi ngi fexe di créer ay rawante si dëkk bi. Vraiment mention spéciale, ñun am nañ contentement trop ci li nga xamante ne mooy seen taxawaay ci dëkk bi. Ñu dikkaat tey bis bu mel nii, ñu tuddee ko suñu xarit, tuddee suñu kuréel, ñaari yoon, président Macoumba Dieye, delluwaat sama xarit, sama doomu ndey Père Mboup, muy le coordonnateur de ànd suqali napp gi, nekk président Dakar Pêche, président bu doon na nit koo xamante ni sama diggante maa moom kenn werante si Sénégal.
Ay ca gaaw ñu joxe vainqueur.
Kon nag tey jii bis bi vraiment liñ si sentir bëri na. Li nga xam ne mooy panel, muy société bi nga xamante ne aussi moo leen accompagner si journée bi, ngeen tuddee ko société boo xam ne sama goro ci la nekk. Ni sama Pierre Mboup nekkee sama goro, moom la nekkee sama goro, ndax Pierre Mboup ñun ñoo ko may jabar, waaye moom Celaw moom moo ñu may jabar. Xam naa ne ñu bëri xamuñu ko, waaye ñaareelu ilimaan muy Fama, moom mi mooy ne kan moom may fii ci Joal Fadiouth. Ngoroli mu ànd si jàpp si soutenir ñu, oyofal yëpp, yombal lépp, di def déplacement di jóge Ndakaaru di ñu fekk si fii ba jël ko jébbal ñu ko tey ba pare toppaat si di defar. Kon kooku goro la boo xamante ne goro bu mat goro la. Ñu koy ñaanal jàmm, di wax ne journée bi Yàlla na leen jik, kontaan nañ si, buñ si jógee Yàlla na leen Yàlla yokk ba ñu yëg ko. Di sant aussi tamit waa Benno bi nga xam ne xalaat bu rafet boobu am nañ ko ba def ko. Di leen ñaanal aussi ñoom bonne continuation, ñu doon ay jeunes yoo xamante ne vraiment ñu ko tibbee di gis bëgg Yàlla koy def si nit. Leen di jàmbaar.
Waaye
Li ma leen di ñaan xol laa ko, lépp lu ñu séntu Yàlla nañ ko, lépp lu ñu yóotu Yàlla nañ ko jot, fépp fu ñu Yàlla nañ ko fa eggale si barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam.
suk ngeen suk gan gi daal.
Kontaan naa si ñoom trop parce que ay jeunes yu ma jox ma ko, gëm naa ne joxe nañ ko sax te ñëpp lañ ko jox, te it ñoom xam nañ seen bopp, xam li ñu doon, xam fi ñuy jaar seeni mag ba mën a ànd ak ñoom Si jàmm ak salaam. Kon nag ñaanal jàmm, Yàlla na leen Yàlla mi am jàmm, Yàlla na leen jàmmal. Jërëjëf.
Am na solo, wax dëgg Yàlla, leer na naa ñi li Ibrahima Kane wax. Moom it li mu wax ci xale yëpp ci moom la nekk, parce que heure bu xale yi xewlee, buñ ko woowee Ibrahima Kar foo ne, lu mu jàppoon daf koy bàyyi ñëw. Bu laajee ket mu dugg ci dëkk bi, taal otoom, yàq essence am, lamb poosam, lu nekk mu yëkkati ko def ko. Wax dëgg Yàlla, Jiwaalo bu ñu amoon ñeenti ñu mel ni moom, Joal jëm kanam. Toogaayam nag taxul may wax loolu, li may wax waa Jiwaalo yëpp mën nañ ko seede. Kon ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, Yàlla bàyyi ko fi, sàmm ko, sàmm njabootam. Li mu bëgg ma moo xam, Yàlla na ko Yàlla defal ak mbooleem jeune bu nekk Joal di fi yeewoo. Kontaan nañ torop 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 torop, wax dëgg Yàlla, macha Allah, rafet. Champion bi ndeysaan ci kanamu jaraaf bi, lii daw na yaram, ndax jaraaf biir Jiwaalo moom, man c'est la première fois man ma gis ko. Xëy na samay at moom moo bariwul nag, mais nag lii moom wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci.
Waaw, ju matul la ñuy mottali. Wax jiñ fi dégg mën na sëkk, parce que nun ay mool lan. Mbubam jaraaf mi dañ ko sol rek, mais bari na tuut tànk yi nekk fii bi noo nappi fii doy jeex coof ji la ti ne aw fas la dawe si kaw ak joor, ab ajar la kontaan, noonu la gaal la dawe, ab lébu la kontaan. Mu jëpp sa bi mu réer nag baaxul, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Rawante Yàlla na sax bari lool. Ah, président Père Mbuub, nit bu nee baax na dan naan ndax mbokk yaa ko wax, bu nee nit am na xam-xam nuy ndax borom xam-xam yaa ko wax. Comme nun noo dëkk Tëngéej nag, li ngeen ko seedal kontaan nañ ci lool. Moom dafa def mbay si say oom, si ay tànkaam la jëkk a bay. Mbayam rafet na sa Tëngéej, kon rafetaat na si Joal. Yàlla na Yàlla gën a barkeelal. Sama doom baay bi, kontaan naa si yow lool. Sëñ Saliou nag combaan maa ngi moom ak talaata bis doxul sunu diggante. Ah, xam ngeen ne ab jaraaf déplacement yombul, rawatina bisub tey bii di feet. Waaye juula Juwaala ak Juwaala Faajur bu nu soxlaa ma ñëw, parce que ñi ma ko seqal a tax. Di gërëm it sunu lingeer yi nu àndal, sunu lingeer yu ñaawul yi. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Yàlla na sax lool yàgg, parce que lii jàmm la te jàmm rek ka man. Te nun ay lébu lan nekki mool, xamuñu lu dul liggéey daan suñu doole. Juwaala fi ngeen taxaw si finaan mi, nu ngi seen ginnaaw. Loolu mooy dëgg. Gémmañ bu waxul dëgg rek wax leneen. Nun xamuñu ñaan, xamuñu yalwaan. Li nu xam mooy dund suñu doole. Duñ jël ay millions nag di ko seet si géej gi, fele fele yi di ko yàq. Loolu mënta ne. Liggéeyal te duma liggéey amul fen. Wasalaam.
Président bi, askan waa ngi noonu, population Jiwaalo ngi nii, looy wax ak ñoom?
Waaw, jërëjëf. En tout cas di gërëm waa population Joal Fadiouth yëpp, di leen ñaanal gudd fan ak wër, di ko ñaanal sama bopp tamit, di ko sàkku si ñoom, parce que nag yéen bi bu oyofee rek si ñoom la, ñoom ñoo si bokk jàppale ñu si. Parce que fii ñu taxaw tey muy Tilène, yaakaar naa ne kenn gënu leen a farlu si mbirum mool yi, si jàppante bi ñu jàppante. Xale yi organiser lii tamit, wax dëgg Yàlla, yonent bi aw ma seen fay, parce que bu leen neexoon ñu ne ñun suñu kuréelu bopp la, mën nañ ko dox bopp def ko, mais dañoo jëlaat lépp delloo ma ko. Ma aussi ñi nga xam ne si tamit yaakaar nañ leen, parce que daaw defoon nañ ko, tuddee ko Pierre Mbuub mii, mu ñëw taxaw si taxawaay bu rafet. Ren ñu def ko, tuddee ko waa station panel, président UNAPAS, président Saliou Samb. Ñoom ñëpp ku nekk ñëw nga andi sa loxo, andi sa jëmm, andi sa yaakaar. Kon mënuñu lu dul di leen ñaanal fa mu jógee, li nga xam ne def nañ ko fa mu jógee, Yàlla na leen ko ba nga xam ne bu ëllëgee ak si biir buñ ko yëgee, buñ leen tuddee, buñ leen tuddewul sax, nañ amaat yéene defaat seen doole si bés bi. Ndax nag Joal amul benn événement boo xam ne si mool moo ko moom. Lii mooy première fois événement bi nga xam ne def nañ ko daaw, def ko ren, mu tombé si benn même jour bi, lendemain tam xarit. Nañuy tamit mu continuer, ñi ñu ko seqal tam ñu continuer ko ak ñoom, bu si kenn manqué, ba mu gën a réussir, ba gën a màgg, ba bu ëllëgee ñu def ay tant fii, def ay tribune yu mag a mag a mag. Waaw, di si oo nag autorité Joal Fadiouth yëpp ñu ñëw jàppale ñu si bés yi, parce que tamit mënuñu lu dul Joal lañu am, fexe lu jëmale Joal kanam moom lañ am, amuñ leneen lu dul loolu nag. Bi nga xam ne jógee na ba Tëngéej, bàyyi léppam ñëw fekk si waa Joal Fadiouth, ñu koy ñaanal Yàlla teg ko si yoonu jàmm, mu dellu si jàmm ak salaam. Di ñaan si géej gi Yàlla defal ñu jàmm si géej gi, defal ñu ci taw, defal ñu ci naataange, géej gi gën a naat, ñëpp mën a liggéey te kenn du yàqal sa morom, kenn du noonu ak sa morom, parce que coow xaju fi, ñun ñëpp benn la. Jërë ngeen.
Noonu la demee, cant ak ngërëm ñeel na leen, mais di gërëm waa quartier bi tamit nag. Wax dëgg Yàlla, añ yi neex na, nit ñu dalalee neex na, macha Allah. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Fii déwén ñu ñëwaat ngeen dalalaat ñu, kenn bañ fee manqué. Jërë ngeen jëf toggukat yi, ceeb bi macha Allah, lekk nañ, suur nañ, neex na. Merci.